Salaamaaleykum cher internet bu Univers Info. Chaque fois mbégte lay doon ak contentement, waaye ravi de vous retrouver sur notre chaîne leader. Tey nag dañoo ñëw fii ci Pikine, fekk si benn ndaanaan, fas yéene waxtaan ak moom. Je pense que kenn dootu ko présenté. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, ñu daal di mën a xuus dugg ci biir waxtaan bi. Salaamaaleykum Pakaay.
Maaleykum salaam Fa, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu waa Univers Info yëpp. Donc di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Encore di am contentement le fait que ngeen ñëw, ñu fas yéene wéyal waxtaan sama diggante ak yéen. Yeah.
Ñuy faral di ko dàkkasante ak ki nga xam ne moo di Dogo bi. Pourquoi le mot Dogo bi?
Waaw, Dogo bi, c'est parce que ci laa bokk. Dogo sama sant la, ndax man Mbay Dogo lañ may wax. Ku nekk xam na famille bi ma bokk ci famille Dogo, sama papa ak Jimi Mbay, xam nga ñoom Basiru Mbay, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Donc nag waaw, ma bokk ci famille bi. Donc nag nekk Dogo Dogo rek moo tax ñu tuddee ma Dogo bi. Yeah.
Pakaay, ku ko gis ci art bi, kenn dootu ko présenté, parce que macha Allah, single yi ak son yi, clip bi mu ngi neex, parce que bu ñu xoolee côté habillement, man dama ji macha Allah, clipam dafay am harmonie, danga koy am envie seetaan. Loolu ban liggéey la, liggéeyu kan la?
Waaw, liggéey la boo xam ne par rapport man ak bon, man maay base bi, mais bari na ci loo xam ne aussi ñi ma ko séqal di liggéey ak ñoom tamit dañ ci am part de responsabilité, ndax kenn ku ci nekk da ngay indi sa idée, mais am na ci yoo xam ne aussi artiste bi tamit, xam nga, mooy li ñuy wax rek, mbër mi moom li mu mën mooy dem ci sëriñ bi mu ñaanal ko, mais bu bëre jotee moom mooy wane boppam. Donc nag am na ci loo xam ne ñi ma wër ñoo ci taxaw, mais am na loo xam ne nag personnellement man Pagaye la. Moo tax bon, sama côté clip, su may duggee studio lépp damay concentré wu ci yenn yi nga xam ne man maa ngi jël responsabilité yi quoi. Yeah.
Kon ci concentration boobu, Pakaay liggéeyul ak label boo xam ne tey moo ko teg loxo wala lu mu fa demee?
Non, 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 liggéeyuma label. Man ba nii maa ngi liggéey ak sama bopp. Waaw, pour le moment waaw, maa ngi liggéey ak sama bopp.
Est-ce que nekkul ni le fait que Pakaay ba léegi utewul ci benn label mooy problème yi nga xam dañ koy cité ci label yi? Parce que boo xoolee récemment, yi nga xam ne Ibra Nadio dafa dugal démission am, daal di arrêté fi nga xam ne moo di Subatel. Motif bi nag ñi ngi wax ni que ki nga xam ne mooy seen producteur, ñoom li mu leen faral di leen ko dig wala contrat yi du ko def. Est-ce que du nekk loolu la Pakaay di daw?
Alors bon, man problème boobu maa ngi ko yëg sax bërki démb bi may playback Malika. Donc lañ ma ko laaj. Bon, comme nekkuma woon au courant, après laa gis que gars yi di dugal ko ne loolu moom moo nekk. Bon, peut-être ñoom li tax ñoom ñu am ay détails, xam naa ne du lu ma maîtriser quoi. Peut-être ñoom ñoo xam, mais bon, man Pagaye tey bu ma sañoon, donc su ma amoon lu ma gënal, damay am sama yëfu bopp, liggéey ak sama yëfu bopp. Loolu moo ma gën a doy quoi. Mais nag su fekkee ne loolu lépp nekk fi, nga am label boo xam ne li nga bëggal sa bopp mënal na la ko aussi, ah alors que nga liggéey ak label bi. Mais bon, li olof naan sama moo dàq sunu. Donc ku sañoon da ngay am sa yëfu bopp.
Kon Pakaay parewul pour liggéey ak waa Subatel? Parce que bu ñu xoolee artistes yëpp daw nañ foofu. Ah, Subatel ñi fa nekkoon ci côté réalisateur ba ñu nekk ci biir, boo gisee xaaj bi daw nañ.
Non, man nag mënuma toog ne du ma liggéey ak kenn, c'est parce que on sait jamais. Àdduna lépp looy wax rek, donc suba day ñëw te ci sais même pas lan mooy xew. Alors que mën naa toog nekk ci sama yoon, ñu proposer ma loo xam ne sama arrangement la. Bu boobaa aussi damay liggéey, ndax man liggéey rek moo ma fi taaj. Amaana am na loo xam ne suñu borom mën na koo bañ a jaarale ci man, jaarale ko ci keneen. Pourquoi pas ma war a dem foofu jëli ko? Mais bu ko suñu borom jaaralee ci man, soxlawul may dem feneen di ko jëli. Yeah.
Pakaay Mbaye, nekk nga ci showbiz bi, nekk ci biir artistique yi. Kon des fois sa nawle bu amee benn wax, man je me dis que war nga ci am grain de sel, parce que porteur de voix nga. Mooy li fi xew récemment rek ci diggante Pawlish Mbaye ak papaam. Mu nekk loo xam ni gars yi rafetlu wuñ ko, ndax boo xoolee dafa bàyyi ba benn moment ci carrière am mu génn ko di xas doomam. Te tey jii même boo bokkut ak milieu ak Pawlish Mbaye, bokk ngeen loo xam ne yéen a ngi koy lu ngeen mën a partager la.
Waaw, d'abord Pawlish suma frère la. Sama frère bu baax la, wax dëgg yàlla, ñu bokk dëkk banlieue aussi, ñu seq lu rafet. Des fois damay nekk ci dara, mu bussee jàpp ci def ay vidéo, xam nga, yónnee ma, xam nga. Mais bon, sama gis-gis man, sama gis-gis mooy su ma sañoon, bon, ki nga xam ne mooy waajur bu góoram, faut pas que mu génn ci média bi di ko di wax. C'est parce que famille dafa secret, te man pour man du lépp la ñu war a génne ci média bi.
Waaw, am na ci lenn loo xam ne mooy li mag ñi di wax rek: waxtaanu biir néeg dafa am, waxtaanu kër gi dafa am, waxtaan ci digg ëtt bi dafa am, waxtaanu mbedd mi dafa am, waxtaanu àdduna nag dafa am. Donc benn bu ci nekk rek am na lu mu moom. Kon donc li ñu war a waxtaanee ci biir néeg bi, buñ ko génnee ci mbedd mi. Alors que su ma sañoon nag, waajur bi nga xam ne moom mooy waajuram bu góor dina woo doomam. C'est parce que bon, man ni ma gisee Pawlish, jàngee ko Pawlish, nit la boo xam ne bon, ci showbiz bi la ne, day kaf, day foo, day ree, mais nit bu am respect la. Waaw, seytaane nag mooy dugg fu mu xajul, ndax diggante waajur ak doomam. Donc waaw, xat na xat boo xam ne, mais seytaane nag daa bëri doole. Donc message bi ma ciy joxe rek loolu la, que aussi ñuy bàyyi xel bu baax nit yi nga xam ne dañoo am tur, ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Tey jii nii am na ñoo xam ne buñ ñu jegee rek, am na lu ñuy wax rek mën na yàq lu bari quoi. Donc loolu laa amoon message bu ma ciy wax. Mais nag àdduna moom am na loo xam ne mënta wees, lu war a am la rek am na. Donc ak nu mu mënti demee, mooy li Pawlish wax rek: waajur waajur la, bu ma tooñee maa ko tooñ, bu ma ko tooñee maa ko tooñ. Donc respect rek, loolu moom dama koy wax ne wax boobu mu wax noonu rafet na trop. Kon papa, lépp lu ñu def rek ñi ngi lay jéggalu. Bu beneen yoonatee, ñun ay xale lañ, dañoo juum rek. Bu ñu juumee, woo ñu ci pet, waxtaan ak ñun. Merci, loolu laa ci mën a wax.
Ci côté boobu tamit, gars yi dañuy faral di wax que ni Bécaye Mbaye dafa bari tiitër, maanaam flow bi daf ko ëpp doole. Ba fan ne récemment rek génn na benn vidéo di amal benn terrain boo xam ne mi ngi ko offrir ku ñu wax Baba Sy. Ba jotoon ngeen sinap, kayit yi génn na, ngeen wane lépp, ñu ni gars yi naan que dafa bari tiitër, day wanewu. Nan ngay waxee loolu?
Waaw, xam nga fii moom àdduna la, Sénégal la, xam nga.
Dëgg la.
Te li ñu naan, boo nekkee nit da ngay def yëfu kuy dund. Donc man ku ma xam sax xam ne yu bëri du ma ci détaillé. Xam nga, man fi gars yi nekk ak fi ma nekk du benn. Alors que Baba, c'est mon ami, suma frère la, suma xarit la. Yàlla dogal man ak moom ñuy ànd, mu may jàppale te Yàlla tax. Fayu ma ko weer bu dee, xam nga, fayu ma ko dara. Yàlla moo ñu boole man ak moom ñuy ànd. Alors que man maay artiste bi, man la suñu borom jiital. Am na yoo xam ne nag bu ñëwee, faut pas que du ma dund que man maay artiste bi, lu ñëw ma yemale ko sama bopp.
Dëgg la.
Loolu kase moo tax ma partagé ak moom, ndax li ma bëggal sama bopp laa bëggal ñi may àndal ñëpp. Moo tax bon ma def loolu rek, mais loolu du tiitar, du wanewu. Et puis nag sax lu baax dañu koy fësal, lu baax dañu koy fësal. Bu ko defee ku ci nekkul woon mën cee nekk.
Dëgg la.
Donc ñun ay xale lañ, amuñu dara, waaye nag ñi ngi sant Yàlla, am nañ Yàlla. Bu ñu amee lu ñu am dañ koy bokk ak jaamu Yàlla yi.
Dëgg la.
Yeah, lii kase la, mais amul leneen.
Ok.
Yeah.
Ñu daal di pivoter tuuti jëm ci làmb ji, ndax kenn gënu la cee xam parce que nekkoon nga ak ki nga xam ne moo di Ama. Donc am na ay mbóor wala ay sew-sew yoo xam ne xam nga ko ci. Parce que tout récemment rek gis nañ ki nga xam ne moo di Papa Boy Djiné, bi mu bëree Yàlla def ñu daal koy daan, coow li bari trop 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 ci côté. Yow tey en tant que nga xam làmb, nga xam ci lu bari, boo ko doon conseiller la nga koy wax?
Waaw, papa moom bu ma amoon lu ma koy conseillé, dama koy naan mu jàpp rek, xam nga, te xam ne àdduna tamit noonu la. Nit ki des fois nga nattu du wees quoi, da ngay nekk ci ay affaires yoo xam ne day metti. Boo seetloo papa, combat mi yu ci bëri da koy ñàkk, mais xamul lu mu ko fànkal aussi. C'est parce que des fois nga nekk ci lu metti, nga jàpp ne ci lii nga nekk nii saay lii metti na trop, fekk na am na leneen lu gënoon metti loo waroon dund. Loolu la suñu borom di fànkal. Kon nag maa ngi koy ñaanal, yoon bi metti na, mais nag na gën a góorgóorlu rek, jàpp te xam ne àdduna tamit, xam nga, nii la. Mu gëm boppam rek, jàpp, bis dina ñëw, lu musa naqari rek dina neex. Yeah.
Mais fautif bi nag ñu ngi koy ji ki nga xam ne moo di jabaram muy Ndeye Gueye. Yow avis boobu lan nga ci partagé gars yi? Parce que ne nañ bu defet amee, c'est à cause d'elle, parce que moom mooy payer les pots cassés.
Alors man sama gis-gis du loolu, sama gis-gis du loolu. C'est parce que fii moom àdduna Yàlla moo ko moom, suñu borom mooy dogal.
Dëgg la.
Gis nañ fi nit koo xam ne teguwul ci yoon te lu mu dugg day sotti.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon Yàlla mooy xool lu ko neex mu dogalee ko noonu. Man pour man xëy na carrière am suñu borom moo dogal ne nii lay demee. Papa bu defoon lu gën a garaaw ci àdduna, bu entraîné woon ba gën a jàpp mbër yi gën a jàpp ci àdduna, bu amoon gàllaaj yu gën a garaaw gàllaaj yi nit ñi am, bu dàqoon bëre ci arène bi, suñu borom ne du daan, ay moment du daan. C'est ça, Yàlla moom mooy dogal. Waaw, suñu borom moo ko dogalee nii.
Mais xam nga le fait que nga nekk géwal, nga nekk dogo, maanaam je me dis que am na adresse boo xam ni bu la ko nit qualifié rek, maanaam day am qualité yu nekk ci yow. Te dañ daan wax comme genre seen genre bu nit daan uti soxna, am na magu géwal yi lu ñu daan wax, dañ ko daan xool wala soit ñu xool li mu doon nekk wala lu mu def.
Kon loolu war nga ci am avis, parce que bu ñu jëlee faute bi ñu rejeté ko, nga xam ne moo di Ndeye Gueye soxnaam, kon war nga ci mën a am avis en tant que doomu dogo, xam affaire yi gaax ni muy doxee, que ni jabar dañ ko war a seet tànn ko.
Non, mais alors Ndeye Gueye jabar la. Ndeye Gueye jigéen la. Kaay ma wax la benn affaire: jigéen du bon, jigéen du bon. Xëy na nit jikkoom moom mooy soppeeku, te bëri na ñu bëri ñoo xam ne seen jikko day soppeeku. Li leen koy teg lenn kase la, ndax àdduna Yàlla dafa bind wuutale. Yaa ngi nii faa nga tudd, am na koo xam ne asu la tudd, kii binet, xam nga tur yi bokkul.
Dëgg la.
Donc ni tur yi bokkulee noonu la jikko yi utee. Alors que donc bu neexoon Yàlla, ñun ñëpp dañuy yem même dimension, ñun ñëpp dañuy baax, ñun ñëpp, comprendre nga?
Dëgg la.
Mais kenn ku ci nekk dafa am ci lu tax suñu borom bind la. Donc nag li nga xam ne moo war suñu borom, Yàlla defal nañu ko, sante nañ ko ko. Mais li nga xam ne dafa am loo xam ne suñu borom da koo teg ci digg bi, toog seetaan jaam yi di xool lii lii lay jariñ, lii lee lay jariñ. Donc yow yaay xool li nga xam ne moom moo nekk li lay jaarale yoon, nga jël ko.
Dëgg la.
Li nga xam ne du la jaarale yoon, nga moytu ko. Mais man gisuma ka ne tey jii nii Ndeye Gueye, gisuma ci moom dara lu dul jigéen la, jigéen bu war a sëy la. Et puis man dafa am benn philosophie bu may demee. Gis nga, dafa am benn soxna, dégg naa bu mës a ñëw ci benn kilifa ne ko: "Damaa bëgg nga ñaanal ma ma am borom kër, mais damaa bëgg nga ñaanal ma ma am borom kër bu bon, koo xam ne ku bon la." Kilifa gi ne ko: "Ah, loolu lan nga ci jublu?" Mu ne ko: "Ma defar ko mu baax." Faut pas que bu ñu gis nit rek ay détails wala dara dal ko rek ñu xalab ko wala ñuy teg si daram lu ñaaw. Donc bu dee képp ku def loo war te def dañ la war a beddi, kon kenn du baax, ndax àdduna ñi fi nekk ñëpp ñun dañuy juum, ay nit lañ, mënuñu ko weesu. Kon nañuy jégalante et puis nañuy xool lu rafet ñu di ko wax, nañuy xool lu rafet ñu di ko teg si deru jàmbur yi, ndax Yàlla mi ñu sàkk moom moo ñu njëkk a suturaal, moom moo ñu njëkk a suturaal. Sëgam Yàlla nag moo ñu suturaal, sàkkantumaak nag ñun ñi nga xam ne ñun duñu ay dara. Donc ñun nañu suturaalante suñu biir te wàññi média bi ak yu bon yi ñuy teg si deru nit ñi, rawatina jigéen, ndax jigéen Yàlla moo def ci moom loo xam ne dafa tuur ci moom malaanu yërmande. Kon nag yërmande boobu noonu nañu koy tuur si jigéen ñi, di wàññi yenn wax yi nga xam ne mooy loolu. Waaw, donc man li ma ci xam rek te war ko ci wax loolu la mooy bon, man gëwma yooyu ñuy wax noonu. Yàlla mooy dogal li muy dogal. Tey am na ñoo xam ne yaa ngi leen di gis ne ko ñu sax ay sénégalais, duñu juum sax ba ne bismillah, wala duñu juum sax ba ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, duñ ko wax. Te tey suñu borom yaa ngi gis ñoom ñooñu, yaa ngi leen seetaan télé wala feneen ñuy def naka su dul noonu, dañuy sol lu bon, dañuy naan sàngara, di ay jigéen, di def leneen ak leneen, te dañuy yor xaalis, dañuy nekk si jàmm, duñu am benn problème si àdduna.
Dëgg la.
Loolu ngay gis. Kon Yàlla la neex, bu ko neexoon ñooñu lu bon loolu ñuy def da leen koy fay. Mais kon nag Yàlla noppi na quoi, nañuy xool lu rafet ñu koy teg si der yi. Yeah.
Tey boo doon tëj problème boobu, da nga koy conseiller soit mu bàyyi làmb comme ni ko ñenn ji di waxee, wala soit mu dem def moodu moodu ji, dem à l'extérieur, daal di off làmb ji?
Waaw, man su ma ko doon conseil rek dama koy wax lépp lu gën ci moom Yàlla na ko suñu borom def. Ndax comme si làmb la nekk, amaana tey mën na jàpp ne dafa war a bàyyi dem nekk ci leneen, te foofu nekkul yoonam. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Papa bu waree bàyyi làmb da koy bàyyi, da koy bàyyi ci yoon bu facile. Bu ci waree nekk pour tedd ci, da ciy nekk tedd ci pour facile. Loolu moom bu jaru sax ay kii, Yàlla suñu borom noppi na daal. Donc man li ma koy digal rek mooy lépp lu mën a dal si kawam na muñ, mu góorgóorlu, xam nga, mu jàpp liggéeyam, mu teg ko ci yoon. Donc sérieux bu mu ci teg mu gën ko yokk. Après nag le reste Yàlla mooy ñëw. Yaa.
Ci côté génn boobu, ku ne xam ni Pakaay ci làmb lañ ko xamee woon ci digganteem ak Ama Baldé. Lan moo tax yow it nga jékki-jékki rek pivoté foofu, tourner page bi?
Non, xam nga loolu chaque jour nit ñi di ma si laaj. Te dama cee wax ay at quoi, ay at yu baree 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 bari. Te jàpp naa ne man boo seetloo sax day mel ni dara la. Man dama koy wax chaque jour, du ma bëgg sax ñu may questionner ci loolu. C'est parce que fii lu yokkul day wàññi.
Dëgg la.
Te man avant loolu sax fekk na ma nekkoon ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Ama suma frère la. Yàlla boole ñu fii nga ma fekk nii kër gi, lu ne def nañ ko fi man ak moom. Donc mu nekk mbër, man ma nekk tëggkat, doon ko tëggal, ñuy ànd ci biir carrière am. Da doon bëre, may dem bitim réew, samay rakk di ko tëggal. Xam nga suñ demee ba ci biir nag ci diggante bi Pagaye liggéey na loo xam ne tey bu ko 100 personnes xamoon, yeneen 100 teguwaat na ci. Loolu mbiru suñu borom la. Góorgóorlu naa ba xam nga suñu borom dogal ñeneen ak ñeneen xam ma.
Donc sama liggéey day gën a avancé, maa ngi def ay clip, maa ngi am ay contrat, di voyage, di dem yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu kase la. Léegi nag bàyyi xel boobu ñuy bàyyi xel Pagaye, toujours nit ñi dañuy gis que ne lu njëkk li duñ ko xool quoi, dañuy xool que ne alors que tey Pagaye lii wala Pagaye lee. Te man sama diggante ak Ama, la ma waxoon laay wax, suma frère la, sama frère la. Boo seetloo combat bi mujjee bëre sax, maa ko tëgg. Papa Sow la fi mujjee bëre. Depuis boobu ak léegi ay at la toog bëriwul. Xanaa du ma dem si làmb ja nag di tuusal ko ñëwul. Nañu bàyyi wax yooyu. Ama sama frère la, mais à dehors de ça dama am sama carrière bopp boo xam ne carrière solo la, di séq ak ay nit yoo xam damay signante ak ñoom contrat, comme ni ma ko doon defee. Su nekkee ci biir contrat, man ma nekk ci contrat, war a dem bitim réew wala dara, dama koy boole ak ay nit mu liggéey ak ñoom. Alors que léegi nag su ma amee lu ma war a def man contrat jàmbur, ah, damay dem ma liggéey ko. Lii kase la.
Loolu kese la. Ngay waajal le 15 juillet incha Allah fële ca Gaynde, programme bi.
Waaw, programme bi li may waajal lenn kase la, mooy maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ndax boo seetloo dañu commencé Gaynde, te soirée yi ñu commencé, macha Allah, suñu borom mi ngi ciy def jàmm. Ñi ñi gëm bëgg ñu aussi, ñi ngi ñu fay fekk. Chaque samedi Gaynde mi ngi neex, mi ngi fees, macha Allah. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a yokk. Donc nag incha Allah samedi la 15 bii, maa ngi jox ñëpp rendez-vous, di leen wax ne nañu ñëw Gaynde, ñu fekk ma fa, man dogo bu mag bi, ma jàkkaarloog ñoom comme d'habitude, ambiance 200 % incha Allah.
200 %. Ne nañ dogo bu mag bi dafa bari histoire, ba tax na sax digganteem ak artistes yi bariwul, maanaam link yi muy def ak artistes yi bariwul, dafa boorew daal, nekk ci coin boppam, nekk ci moom kese. Loolu sax for nañ ci weewu bay ni ko looloo tax nangul dem ci benn label, ndax dafa gaaw a gis boppam moom Pagaye Mbaye.
Dama bëri histoire, dama bañ gàcc. Boo doonee gor da ngay bañ gàcc. Li tax ma toog sama coin di liggéey sama liggéey, maa ko xam. Alors que milieu bi ñu nekk dafa xaw a doy waar, dafa doy waar, ndax nit ci loo mën a nekk tamit da ngay wax li nga xam ne mooy dëgg, te Yàlla dëgg rek la bëgg. Man artistes yëpp jàmm ak salaam laa séq ak ñoom, jàmm ak salaam laa leen yéene. Mais pour dire vrai, daf ci am ay artistes yoo xam ne donc dañuy signaler gauche mais dañuy jàdd droite, te man nekkuma foofu. Man ci dëgg laa nekk, ndax sama lii ma nekk di ci liggéey nii nekkul luy continuer. Yàgg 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 dama koy bàyyi. Kon fas yéene wu ma ci def lu ñaaw wala ma ko ciy wax wala ma ciy jëf loo xam ne bu ëllëgee dama koy réccu. Moo waral tey ma am benn recul, xam fi may teg sama tànk, di moytu yu baree baree bari sama diggante ak ñi nga xam ne ñoom laa ko seqal. Yeah, mais nag maa ngi lancé benn message sunu mbokk artistes yi: Nañu defaraat toogaay, nañu yéenante jàmm, nañ génn ci yu ñu nekk, ndax le monde est petit. Nañu yéenante jàmm, ñu bokk ndey bokk baay. Donc message la bu may joxe ci képp koo xam ne artiste nga. Fii amul benn nguur buy continuer, nguuru suñu borom rek mooy continuer. Li ñu nekk mbiru àdduna la, comprendre nga, intéressé wul suñu borom. Yaa ngi dégg? Kon nag nañ ciy def lu rafet, di ci wax lu rafet, di ci jëflanteeg lu rafet, te bàyyi di ci def loo xam ne un jour viendra di nga ci génn te di nga ko réccu. Waaw, loolu message la bu may jox képp koo xam ne sama nawle artiste la. Commencé ko ci man mi nga xam ne man maa toog di ko wax. Donc dama ko wax pour ñëpp rek, xam nga, conseil la boo xam ne pour ñun ñëpp la quoi. Yeah.
Ci conseil boobu la ñu nommé ki nga xam moo di Ibra Nadio. En pleine soirée moom mu daanu ci kaw scène bi. Gars yi nag côté mystique lañ ko wax, parce que comme ni nga ko waxee sànq, gars yi dañuy defante. Ndax boo xoolee Five moom temps yi da koy feesal ba mu fees, mais en pleine soirée vers 4 heures du matin ci la daanu.
Loolu kañ la?
Soirée bi passé le 9.
Bi passé. Ah bon, waaw, sunu frère la, ñu ngi koy nuyu moom it. Vraiment mi ngi ci yoonam, ndax ñu ngi gis que ne Five vraiment mi ngi nice ci moom. Te boo liggéeyee rek da ngay fayee ko moom affaire yi moom ku liggéey.
Bàyyi Raay raay wax ji en plein muy nekk ci biir concert am daani club daanu.
Waaw, maa ngi Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Mais des fois nga gis nit buy dox ci mbedd sax fu dul concert daanu. Ah waaw, xam nga damay man bu may wax rek damay wax loo xam ne lu tegu la, te lu may wax damay bëgg mu nekk njëriñ pour ñëpp.
Dëgg la.
Donc munuma wax aussi lu ma wóorul. C'est parce que daanu na soirée am, c'est pas la première fois artiste loolu dal ko. Donc bari na. Man joué naa ak Pape Birahim sur scène, joué ba soirée bi jeex, ba muy nuyoonteeg nit ñi pour tàggatoo, ku ne dem, mais dafa daanu, gars yi ñëw jël Yëkkati ko muy yuuxu di def ay affaire yoo xam ne keroog man dama ne waa lii nu mu demee nii. Kon nga war a xam ne man yàgg naa gis loolu. En tout cas, showbiz lu doy waar la, showbiz lu bëri bagage la, mais lu mu ci mënti doon daal, ah, maa ngi ñaan képp ku ci nekk ci liggéey bi di showbiz, yal na la Yàlla may xolu muñ. Yeah, loolu rek laa si mën a wax.
Yàlla ñu Yàlla may xolu muñ. Ah, léegi Pakaay, ñu xaar ko ci projet ak tournée à l'international, ndax ñi ngi gis instant yi clip bi, macha Allah, mi ngi rafet te mi ngi ñëw, Yàlla na gën a yokk.
Amin, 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 amin. Waaw, alors projet yi mooy li ma wax rek toujours que man maa ngi ci suma liggéey, maa ngi enregistré, maa ngi teg, maa ngi enregistré, mi ngi jéggi frontière. Déjà nii rek ñu ngi mixé ay morceaux yoo xam ne Paris, ay morceaux yu war a génn la, incha Allah, war a jugee Paris, incha Allah. Alors que avant loolu def naa benn son man ak Dior Mbaye, clip nañ ko ba pare, bientôt nañu xaar léegi mu génn, incha Allah. Bon, ci wàllu nag li nga xam ne moom mooy tournée yi, ñi ngi si, bientôt dina leen jox date yi, wax leen fan ak fan ak fan ak fan la, incha Allahu rabbi, waaw.
Donc mbokk yi, merci beaucoup. Li la leen indiloon ci Pakaay, borom dogo bi, dogo bu mag bi, macha Allah. Waxtaan wi dégg na, neex na, waaye tamit lépp loo xam ne nëbbu woon na ci côté rek, man je pense que c'est clair si. Donc xaar leen ko ci ay projet yu baree bari nga xam ne moom lay dënmal ak ay sortes yoo xam ne mi ngi koy am. Dama koy bàyyi mu daal di tàggu ku ko neex, man tamit daa koy këf, ñu daal di mën a tëj émission bi.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di am mbégte le fait que ngeen ñëw ñu waxtaan waxtaan bu am solo bi, di wax ne lépp luñ fi wax mu déranger, ah. Donc bu fekkee am na wala mu gaañ benn nit, ñu ngi lay jégalu te xam ne ay nit lañ, ñu nit mënuñu ko weesu. Bu baaxee nag ñu xam ne suñu borom la. Di ñaan Yàlla suñu borom def jàmm ci àdduna bi, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla génne leen fa, ñu dellu seeni activité te dara bañ leen fa dugalaat. Di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla wéral leen ba ñu delluwaat ci seeni famille. Donc di ñaan nag Yàlla def jàmm daal, ndax ñun jàmm rek. Di ñaanal kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci sunu réew, Yàlla wéral leen, defal leen fanu gudd, ah, ñu yàgg fi ne di ñu ñaanal. Donc nag di gërëm ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyal, suma staff, maa ngi leen di gërëm bu baax, bàyyiwuma kenn, maa ngi gërëm ñëpp. Di gërëm samay fans fu waay mën a ne ci àdduna bi, di gërëm sama groupe WhatsApp yi. Su ma fi toogee di lim duñ fi jóge, ndax groupe yi macha Allah, diaspora beeg fépp. Donc maa ngi leen di gërëm, bàyyiwuma fenn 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 fenn. Alors que di jox ñëpp rendez-vous nag, incha Allah, samedi bi muy le 15, ñu dem Gaynde comme dab, ah, buñ fa jugee incha Allah, di leen wax ne pourquoi pas sax mën naa am balaa samedi ñu jox leen clip bu bees bi. Waaw, lépp mu xaj na ci. Donc nag di am contentement bu baax a baax a baax, bégee di kontaan ci suma frère Pape Abdou Cissé l'international, ku am sama yërmande la.
Demoon nga sax seeti ko.
Suma frère la, ku ma bëgg la, ku ma yëg la, ku xam sama gëdd la, ku bëggul dara dal ma. Donc maa ngi koy bégee bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyu yaayam mama Dieynaba, di nuyu jabaram ah Marie Louise. Donc maa ngi koy bégee Pape Abdou Cissé, ah mbokk bi yaay Tidiane ak ñoom Momo, ah Xamdu Ndiaye, Mortala, ñoom Demba, xam nga gars yi ñoom ñëpp maa ngi leen di bégee bu baax. Di nuyu suma xarit Ahmed Ndiaye, kooku sama jumeau la, suma xarit la, suma lépp la, sama lépp la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, Ahmed Ndiaye, ah chéri Anta. Di nuyu ki nga xam ne mooy Souleymane Guitar, borom terrain yi, kooku moom waaw spécial. Merci beaucoup.
Affaire yi du làmb. Donc Pakaay wax na lépp. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Daw leen gaaw ngeen abonné ci Univers Info. Le meilleur reste à venir. Donc bye.